الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل المرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk jullit yi, maa ngi sant Yàlla, Yàlla moom nga xam ne moom moo yeyoo sant, moom moo nu amal te sakku te tàgguwul kenn. Bam nuy amalit kenn defu ca sa lenn. Bam nuy amalit soxla nu taxul mu amal nu, njëriñ lu nu koy jëriñ taxul, waaye da koo soob rek mu amal. Jalla jalaaluhu wa azza. Sunu jaamu Yàlla yi nga xam ne moom la nu sant, ki ko gën a sellal yokku ci nguur Yàlla gi dara, waaye ñi ko gën a sàggane, gën koo doyadal, gën koo ñàkkal xiima comme man, seen càggante googu wàññiwul ci nguur Yàlla gi dara. Moom mooy buur bi yeyoo jaamu. Bu ko nangoo jaamu te sellal jaamu ko, da nga am ni da nga jëriñu ci àdduna, jëriñu ci àllaaxira. Mooy ku ko lànk jaamu wala nga di ko jaamu te sellaloo yéene jë, njëriñ du la yomb fii ci àdduna, waxuma la àllaaxira. Xanaa bu nu sante Yàlla mi ko yeyoo, ñu julli ci Sayyidina Muhammad salawatullahi wa taslimaatu alayhi. Mbindeef la ni nun de, waaye Yàlla moo ko yokk ay jagle di ko wutale ak jaam yépp. Moo ko tànn, mu doy ko, mu tënk ci moom mbooleem ku mas a yónni. Lu mu wax moom Seydina Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi, Yàlla moo ko ko wax. Ya muy def dañ ko caa war a roy suñ kem kàttan. Moom Yàlla moo ko tànn, doyloo ko, yokk ci moom ay jagle yu tax mu gën ñu ñun ñépp, di wax muy dégg, di nu jot. Mboolem jaamu Yàlla yi ñuy def nga xam ne Yàlla moo nu ko sant, dig ñu ci tiyaaba, ci Seydina Muhammad lañ ca amee lu nu leer. Moo nu ko yëgal, moo nu woon nan koy defe, salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. Bokk na ci jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla gi nga xam ne moo moom weer wii, muy weeru ndeyu koor, muy shahru rajab. Mbokk yi, sunu xutab yi jàll doon nañ ci wax lu jëm ci julli, solo sa. Wax nañu ca yenu sunu teewuk xel may wala teewlu xel. Tey ñu fas yéene ñëw ci melokaan wi, melokaan yi julli ak waxtu. Bun jort mukk ne yonente bi daa seet na ko neex mu di ko jullee. Déedéet. Yàlla mi toog ba bëgg a jullilu, woolu ko ba fa ko soob, jox ko julli, Yàlla moo yebal ndaw mu di ko jàngal nu mu bëgg nu jullee ni. Ndax julli ji, ñi ngi fàttaliku ne bi Yàlla rañaanee Seydina Muhammad salawatullahi wa taslimaatu alayhi ba ci suba sa, yonente bi xamul nu ñuy jullee, xamul waxtu bu ñuy julli. Li mu julli rek la ko jox. Dama ko waxe woon, 50 la woon, mu soob Yàlla mu di ko wàññil ba mujj nekk juróom. Suñu Borom ne juróom yooyu ma leen sant lu yoolu 50 ci ne. Wala googu mbaax, wala googu laa biir. Li ma koy faral di waxe, Yàlla rek a ko jar a seqal. Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Ba mu ko woowee ba jox ko juróomi julli yi mu wàcc, jaaxle lool, ndax xamut nu ñuy jullee. Diine yi fi jiitu woon, mbokk yi, daanal def lu ñuy wax julli, waaye ñoom seeni julli bokkut ak suñu yos. Ñoom amuñu rukkoo, amuñu sujjóot. Dañ daan taxaw rek ca kanam lañ jàppe muy seen Yàlla. Même Diine Isa bi nga xam ne moom diinul samaawi, Yàlla moo ko joxe comme ni mu joxe yonent bi diine ji. Daanan julli waaye amul woon rukkoo, amul woon sujud. Dañuy taxaw rek jàkkaarloo ak la ñu tudde ñoom seen yàlla. Donte xam nañ ne am na yàlla ñu mag, waaye kon xam na ne ñoom am na ñeneen yàlla yoo xam ne dañ koy liggéey ba mu rafet, ñu aj ko ci miir. Bu ñuy def seen ibaadaat yi, su seen li ñu mën a tudde julli, dañuy jàkkaarloo loola, daal di junju màndarga moo xam ne ab croix lay doon. Loolu mooy ubbi seen ñaan, moo koy tëj. Ñoom noonu lañ doon jullee, amul rukkoo, amul sujud, amul fu ñuy jublu. Xanaa la ñuy màggal fam ne la ñuy jublu. Bokk yi wuuteeg ñun. Ñun ku gis ni ñuy jullee xam ne Yàlla la ñuy jullee. Ku gis ni ñuy jullee xam ne ni ñuy jullee foofu nu ko Yàlla moo nu ko jàngal. Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala bi mu yebalee Seydina Jibril mu wool ko Seydina Muhammad ba mu jox ko julli muy juróom, ba mu wàccee ci suba sa rek. Xam ngeen Isra wal Mi'raaj la ñuy wax, rañaan. Rañaan mooy tukki guddi, maanaam ba muy wàññi ko fekk na fajar jot, waaye xamul nu ñuy jullee dara. Fajar yi kese julliwu ko ndax xamul nu ñu koy jullee, xamul ci waxtu wi. Waaye Seydina Jibril dafa ñëwaat diiru ñu 24 heures muy wala 48 heures, muy ñaari fan. Diiru ñaari fan da koo ñëwal 10 yoon. Juróomi yoon yu njëkk yi ci njaal beenu muxtaar mi. Mbokk yi, julli daa am ñaari waxtu: waxtu wuñ taamu ak waxtu ku ñàkk pexe, al waqtul ixtiyaari ak al waqtu daruri. Seydina Jibril la Yàlla yebal muy jàngal yonente bi al waqtul ixtiyaari yi, waxtu wuñ gën a taamu ci julli. Saxaaba yi ko fekkee ànd ci julli yooya ñoo ko nett. Danaa ci indi ñaari xadis bu ci waxtu bu ko waxtu yi mayee, waaye xadis yi daanaka mën nañ ko def muy benn, ndax xadis Jaabir ibni Abdillah moom lañ tuddee xadisul mawaqit, mooy xadis bi jàngale waxtu julli yi. Beneen xadis bi ci topp, xadisu Abdullah ibn Amr, ci xadis bee la jëlee ay waxam. Kon mën nañ ne xadis bi jàngale julli benn rekk la. Borom xam-xam yi gëstu mbirum xadis tudde ko xadisul mawaqit, loolu lañ ko tudde. Nee na yonente bi daa toog ba yàgg, Seydina Jibril ne daa di jekki-jekki rek génn, daa di ñëw. Mu ñëw ne ko: "Jógal julli ko." Yonente bi daal di yëlëb yoo xam ca la nekkoon. Seydina Jibril jiite ko ñeenti rakk. Saxaaba bu ñuy wax Jaabir ibn Abdullah, nga xam ne moom la ñëpp yi déglu waxtu julli, nga xam ne Yàlla dogaloon na fekkee na 10 waxtu yooyu yëpp, 10 yoon ya. Nee na bis bu njëkk ba, bi jant bi jengar bi ku la ñëw ne ko: "Jógal julli ko." Mu jóg, mu jiite ko ñeenti rakk, daal di dem, daal di dem. Dem ba jëmm ju nekk am ker bu tolloog jëmmam. Mu ñëw, mu ne ko jógal, mu ñëwaat fekk ko fa mu nekk, ne ko jógal julli ko. Saa su ñëwee, jógal julli ko la koy wax, jógal julli ko. Mu daal di jóg, mu jiite ko ñeenti rakk. Defe naa ñeent yu njëkk yi xam nañ waxtu wan la, ñeent yi ci topp xam nañ waxtu wan la. Mu dem ba timis di jot. Timis mooy bu jant sooyee, so mooy fàddu, disparaître, nga xam ne seen doo dara. Fekk yaa ngi seen jant bi as cat bu mu tuut tuut, timis jotul. Timis day bala moo jot, jant bi day nëbbu ba dootoo seen dara, nga xam ne fi mu sooyee da nga fay seen lu mel ni puudar bu xonq bu mu fa suy. Boobu la timis di jot. Seydina Jibril ñëw jiite ci ñetti rakk, waaye saa su sëlmalee day jekki-jekki dootuñ ko gis. Li ñuy wax mes, noonu lay demee, noonu lay dikke. Day jekki-jekki rek ne daal di juux, jógal julli ko. Dafa yàkkamti, maga ko yónni te amul jot, amul nuyoo, amul jàmmante, amul dara. Tey li muy dox moo toll noonu. Jógal julli ko, mu jóg, mu jiite ko ñeenti rakk, daal di demaat. Jógal julli ko, mu jóg, mu jiite ko lim bopp, daal di demaat. Wax naa timis, wax naa tisbaar bis bu njëkk bi, takkusaan bis bu njëkk bi, timis bis bu njëkk bi. Ba mu demee ba fi jant bi doon sooyee, puudar boobu fi nekk nëbbutu, nga xam ne lépp lëndëm na, mu daal di juuxaat, ne ko jógal julli. Mu jóg, mu jiite ko ñeenti rakk, muy gee ci bis bu njëkk. Daal di dem ba fajar jot. Fajar nag Foofu wax ju bare fi am, ndax am na alfajru saadiq, am na alfajrul kaadib. Moom la wolof di wax ci ak ci aw làngam njël bu njëkk ak njël bu mujj. Ku ne xam na ne buñ ne nangam bu njëkk am na bu mujj, kon njël bu njëkk ak njël bu mujj. Alfajrul kaadib mooy fajar bu teel a teel, alfajru saadiq mooy waxtu fajar bi nga xam ne boobu lañuy julli suba dee daal di jot. Noonu la ko borom xam-xam yi tudde. Alfajrul kaadib mooy njël bu njëkk, alfajru saadiq mooy bu julli jotee. Mu ñëw ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñaari rakkay suba. Xanaa ñëwagu na juróomi yoon, daal di ne mes. Seydina Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi bi waxtu mu ñëwoon tisbaar jotee, Seydina Jibril ñëw, gisul kenn, mel ni dañoo wërta julli tisbaar. Waaye suñu borom def na ci moom, ma ngay xaar rek, ndax xam na ne suñu borom yëgal na ko ne ko yëf yi noppeegu. Waaye bis bu ñëw tisbaar ci bis bu ñaareel bi mooy ba mu demee ba, maanaam mooy fa mu ñëwee woon tàkkusaan démb, ba mu demee ba jëmm ju ne am ker bu tolloog jëmmam, nay nit ku taxaw na di bant. Tisbaar ci bis bu tisbaar ci tàkkusaan ci bis bu njëkk bi mooy bis bu amee, bis ba mu amee ba jëmm ju ne amee ker gu tolloog jëmmam la ñëw. Waaye tàkkusaan ci foofu la ñëwee tisbaar yi bis bu ñaareel. Tàkkusaan ma ngay ñëw bu jëmm ju ne amee ker ñaari yoon, maanaam bu ko keram duublee. Timis nag, Jaabir nee na waxtu moom ñëwoon démb la ñëw tey. Kon timis wenn waxtu la bu jant sowee. Waaye ba muy ñëw gee, dem na ba xaaju guddi jot wala mu jege, xaaju guddi jot wala mu jege. Xanaa ñëwagul na ñeenti yoon bis mujj bi. Ñëw na tisbaar comme ñëw woon tàkkusaan démb, ñëw na tàkkusaan tey bi jëmm ju ne amee ker gu ko dubbee, ñëw na timis ci wenn waxtu yi, ñëw na gee bi xaaju guddi yi bëgg a jot wala mu jege. Mu des suba. Suba bi mu koy ñëw, Jaabir nee na boo séenee nit da nga xam mbubb moom sol nam mel. Jant soo jant fenk guddi, waaye leer na nañ ñi. Boo séenee nit xam ne lu xonq la sol, lu weex la sol, jigéen la, góor la, daa musul wala daa sol mbaxana. Leer na waaye jant fenk bi ñëwal na ko 10 yoon. Kon bi 10 yi matee nag, dinaa Jibril ne ko sa borom nee na waxtu wu nekk fañ ko jullee woon démb mooy njaalbeenu muxtaar, fi ñu ko jullee tey mooy mujjug muxtaar. Kon 10 yoon yooyu la ko Seydina Jibril ñëwal di ko jàngal ñaari yëf. Jàngal na ko nag tisbaar ñeenti rakka, waxtu wi lañ koy julli, fii la muxtaaram dale, fii la muxtaaram yem. Tàkkusaan ñeenti rakka la, moo tisbaar bokk lépp, fii la muxtaaram dale. Bu ker gi, bu jëmm ji amee ker gu toll ak moom, maa nga yem te bu jëmm ji amee ker gu ko doublé. Timis nag wenn waxtu la bu jant sooyee, waaye ma ngay jeexe bu xonq-xonq yi jóge ci soowu jant disparaître. Waaye gee foofu timis jeexe fi la gee jote. Gee nag ma ngay dem ba xaaju guddi jot wala mu dee. Suba nag mi ngi tàmbalee ci fajar bu dëggu, fajar bu dëggu muy njël bu ñaareel. Waaye ma ngay dem ba jant leer na naññ baloo seen xàmmee ko, waaye fenk gu mu ñëwal ko 10 yoon. Mbokk yi, gis nga penk ba sowu, saalum ba gànnaar, fépp fu ñaari jullit am ci àdduna, ci xadis bi la ñuy jële xadisul muwaaqit, ci xadis bi la ñuy jële waxtu julli. Kenn xalaatu fee jàngale leneen lu weesu lii, ñépp fii lañ koy jële. Léegi nag buñ koy jël, bu dee bëccëg, bu dee bëccëg ci jant bi lañuy xool, bu dee guddi ñu xool ci guddi yi. Geneen anam bu gën a xare mu des it sawaal, sawaalu samsi nga xam ne ci la tisbaar di jot. Sawaal nee na mooy jengar bi ko keroog jant, jengar bi ko keroog jant. Maanaam duñu wax, waruñu wax sax, su dama koy corriger, dañuy bind zawalu samsi, mais waruñu bind zawalu samsi, dañoo war a bind zawalu zilli samsi. Jant bi jengar bi ko wut, jant bi moom ma nga fa mu nekk di dox. Li jengar bi ko mooy ker gi, ker gi nga xam ne bu jant fenkee fii ci penku, sa ker léeg-léeg day gudd ba doo xam fu mu yem. Waaye lu jant bi gën di yéeg, sa ker dina gën di jege.
Dana dem ba jant bi ne ci digg bopp yi. Am nay weer yoo xam ne weer yi jant bi jaar ci digg xàll bi doo am ker genn nga, sa ker day dugg ci sa biir. Waaye gis nga bu jant bi avancé tuuti rek, sa ker day juyoo moom, day génn ca penk. Loolu mooy jengar bi ku ker jant bi, ndax jant bay jeng wala keram keram la def na. Jant bi ma nga fam jaaroon di dem, bougéwut mètre, ma nga fam jaaroon di dem. Am na ñu ne day dox, am na ñu ne déet doxut, leneen ay dox, waaye jant bi dox. Loolu wax yu bari la. Waaye gis nga boo xasee xam zillu sawaali samsi, muy jengar ba ko keroog jant bi, xam weeri jant bi waaw, nga xam ne wax naa fi léegi am jant bi nekk ci digg bopp yi doo am ker, waaye day fekk muy jamono yi jant bi jaar ci digg xàll bi. Waaye bu jant bi ndey jooroo fii ngay am ker, bu jant bi càmmooñoo sa ker am fii. Kon doonut ne ci weer yépp la nit ki di ñàkk ker bu jant bi nekkee ci digg bopp. Weer yi muy ñàkk ker mooy weer yi nga xam ne jant bi mi ngi jaar ci digg xàll bi. Waaye bu li ñuy wax, li wolof di wax waaw, da nga ne jant bi daa waaw. Waaw mooy màcc jëm lay joor. Bu sawaalee da nga am ker fii, bu màccee jëm càmmoñ nga am ker fii. Kon yooyu mag ñi li ñuy def ay takk la, waaye hadis bii moo jàngale waxtu julli ci àdduna sépp la, Makka ak Sénégal a ci, feneen ak feneen a ci. Hadisul mawaqit, Jaabir ibn Abdullahi ma fekke 10 yoon na Seydina Jibril ñëw noonu yonente bi, moom moo ko nekk. Boo demee hadisu Abdullah ibn Umar, li ma la wax ne la benn la, fii la ko jële, moom dana rek tisbaar mi ngi tàmbalee fii dem ba fee, tàkkusaan fii ba fee. Kon mbokk yi, bokk na ci li war a tax ñu jox julli gëddam, fonk ko. Yàlla da ko fonk boobu dugalu ci kenn ku dul moom ak Seydina Jibril. Seydina Jibril mooy ndaw, moom lay yónni ci barab yu nekk. Kon yàlla na yàlla jàppale ba na gën a xam gëddee julli, waaye nag yàlla jàppaat ci nag bañ mën a teewlu, ndax nit teewlu da koo jafe. Te nee nañ julli bu teewluwul day mel ni bool bu bënn. Ku la ëpp lu xelam di rëcc ci julli gi moo la ëpp ay bën bën ci mbubbam. Ma jàpp ne kon am na ñoo xam ne seen mbubb bi kenn mënu caa def dara mu téye, ndax seen xel nii lay def, di dem ak dikk, di dem ak dikk. Kon julli gi baax, julli gi nga xam ne yàlla na ko yàlla jagleel, moo julli gi nga xam ne ba nga kàbbaree armal ba keroog yow asalaamaaleykum, sa xel génn ci yàlla. Yàlla na ko yàlla jagleel. Allahumma salli ala sayyidina nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi, salaatu wassalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana muhammadin wa man wala. Mbokk yi, loolu mooy waxtu julli yi nga xam ne mooy al waxtu ixtiyaar yi. Nee naa la julli daa am ñaari waxtu: waxtu wu ñu taamu, nga xam ne ku la ca njëkk julli moo la ëpp tuyaaba. Waaye bu waxtu woo jàllee am waxtu ñu al waxtu daruri yi. Loolu nag boroom xam-xam yi ñoo ko wut, te boroom xam-xam yi yonente bi moo ci jiitu. Moo tax ñu ne tisbaar ak tàkkusaan, fa muxtaar ma jeexee, muxtaarum tàkkusaan fa mu jeexee, fa la muxtaarum tisbaar tàmbalee. Bu fekkee dégg nga li ñu doon firi hadis. Waaye ñaari muxtaar, maanaam daruri yu tisbaar day ànd ak muxtaarum tàkkusaan ba muxtaarum tàkkusaan jeex, daruri yum ànd ak daruri yu tisbaar, ñu dem ba li ñuy wax isfiraar. Isfiraar mooy jant bi wàcc na ba mën nga koo xool jàkk te say bët du jooy, maanaam faawu six heures daje ba tegal. Jant bi buy doog a fenk te amagul tàngoor, da nga ko mën a xool te say gët du jooy. Bu demee ba wàcc ba nga xam ne dugg ko dese, da nga ko mën a xool te say gët du jooy. Foofu la waxtu daruri bu ñaari waxtu yi di jeexe, muy tisbaar ak tàkkusaan. Boo seetee seeni waxtu daa duggante. Boo seetee waxtu yi nga xam ne may nañ ku ko boole, mooy waxtu yi nga xam ne dañoo duggante. Tisbaar ak tàkkusaan lañ mën a boole ak timis ak gee, ndax ñoom bu ci nekk bu moxtaar mi jeexee mais day dugg. Timis nee nañ mi ngi tàmbalee fi jant soyee, waaye nee nañ muxtaaram ma nga yem fa nga mën a jullee ñetti rakk. Te boo ko seetee fa nga mën a jullee ñetti rakk ak ñi nga xam ne nee nañ mën naa dem ba mu lëndëm, nga xam ne Poudre boobu dana seey. Poudre boobu, mbokk yi, boo ko seetee, lu mu seey seey, lu mu yeexe yeexe seey, du ëpp 20 minutes. Bu jant demee ba dugg, boo taxawee di xool fii 20 minutes, dootoo gis dara lu xonq. Kon muxtaarum timis moo gën a gàtt ci muxtaar. Moo tax ñu ne timis dañoo bëgg bul toog ba mu jot, demal nga jàpp, demal nga sol li ngay sol, yor sa sotti di xaar ñu noddee rek nga daan dem. Waaye boo bëggee toog bañ nodd nga doog a dem di waaj, boo moytul sa ràkk bu njëkk dana génn muxtaar, maanaam sa ñaari ràkk dana génn muxtaar. Kon benn ràkk rek bu mujj nga ngay julli ci muxtaar. Bokkut ak wuutewut ak bokkut ak yeneen waxtu yi. Kon tisbaar ak tàkkusaan seeni waxtu daa duggante, timis ak gee seeni waxtu daa duggante, ndax fa muxtaarum gee yem, nga xam ne daa ànd ak daruuri timis, muy xaaj guddi wala bu ko jegee, ndax xadis bi dane nisful layli aw sulusuhu, noonu la wax. Waaye nee na foofu la seen daruuri yu tàmbalee dem ba fajar bu, maanaam fajar gi nax jot. Loolu moo tax gee mënees na koo yeexe, parce que muxtaaram mën naa jeex waaye daruuri yoon topp. Moom timis seeni muxtaar, seeni waxtu bu mu dugg. Loolu moo tax bu ñuy boole timis ak gee wala tisbaar ak tàkkusaan. Boole it am na ñaari xeeti boole: jamu taqdiimin aw jamu taaxiirin. Jamu taqdiim mooy julli leen ca njaal biiru waxtu wu njëkk wa. Jamu taaxiir mooy julli leen ca mujj waxtu wu mujj. Kon mbokk yi, njàngat li ne ci julli amul fu mu yem. Daanaka waxtaankat yi, waaraatekat yi, ay may mënoon nañoo bàyyi lépp di wax ci julli ba déwén. Ni ma ko waxee barki démb ci yoon waxtaan, maanaam njàngat li ne ci Isra wal Mi'raj, njàngat li ne ci gàddaay rañaanu yonent bi ak la ca ne ci ay xew-xew ak yam fa gis, laaj ko Seydina Jibril mu leeralal ko, mënoon nañ cee jagal suñu àdduna. Ndax lépp lu ñu def tam bon rek, yonente bi gis na koo xam ne loolu la doon def ba mbugal, bañ mbugal ko, mu laaj Seydina Jibril: kii li ko daal, lu ko ko teg? Mu ne ko àdduna dafa doon def nangam. Te loolu ñun ci suñu biir bari na ci yu ñuy def. Kon njàngatul Isra wal Mi'raj njàngat la mat naa yaatal. Dëgg Yàlla, buñ xamoon ñun sunu discours yi, buñ xamoon sunu diine ji, kon guddi yu mel noona, guddi li bépp xew-xew bu xewee rek am na lu ñu war a wax ci diine ba xew-xew ba jeex. Waaye maa kulli asaf, léegi yeneen ñun ñu ngi ci yeneen. Yàlla nu Yàlla xet, Yàlla nu Yàlla dimbali, andiwaat na ci yoon wi jub. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.